Ñuy réunion ci ay candidat ak tabbum liste. Booba politique la. Mën na leen koo jox. Ci biir waxtaan wi, président, est-ce que boo defoon nangam nangam nangam, muy tabb ka bind. Wala mu am ku mu ko dénk. Waaye fii ba 2029, état la Jomaay di jox noppam.
Waaw.
Mooy mu gën a wóor de.
Bu ko état ne jàmm ji moo gën ci réew mi, xam nga ñoo ñooy état, li ci jiitu mooy renseignements généraux yi. Ah président, réew mi de benn ñaxtu lañ am. Mooy justice bi nit di yor di ko fowee. Ku ko neex mu jàpp. Ku mu bokk tegu gis-gis jàpp. Def yëf yi affaire parti. Président, réew mi de xale yaa ngi ci internet bi, waa Pastef, bis bu set ñu ne jàppal diw, balaa def 24 heures ñu dem jàpp diw. Loolu mooy état, ñooñu la président di jox nopp. Gis ni kon li ñu war a njëkk a raxas mooy justice bi ñu yor di ko fooyee. Justice bi ñu jéem a xoj, mën nañ ko libérer. Gis nga président Diomaye xam na lu mu waxul. Ousmane xam lu mu waxul. Te gis nga attaques yi xurus yi di attaqué ñenn ci ñu nga xam ne jàpp nañ ñi ngi défendre président Diomaye.
Waaw.
Boo ko déggee boo ko déggut, Ousmane dina ko jéem a arrêté ci di leen woo par benn benn.
Ah, attaques yi xanaa.
Waaw.
Waaw.
Du ko arrangé. Du ko arrangé. Du ko mas a arrangé.
Sax sax Diomaye bu ko neexee xelam tey, ndax ñooy bu usu buy gis ñooñu da ko attaqué mu ne pat.
Ah.
Bu Diomaye bu ko neexee xelam tey.
Moo tax man la usu xam na lu ñee xamul.
Waaw.
Diomaye xam lu ñee xamul.
Dëgg la.
Te attaque yi du continuer. Usu nag ñiy génne ci Diomaye di ko défendre, di songu usu, mën naa gën a yaatu. Waaye ñiy génne ci usu di songu Diomaye moom dina wàññeeku. Wala mu dem ba jeex, du yàgg. Léegi mu jeex.
Defe nga ko.
Mo
Commencé na.
Déggoo ma. Seex yow kii Mohamed Seck.
Waaye caaxaan bi.
Xam nga nit ñi dañuy comparer loo xam ni dafa ëpp comparer, dafa garaaw. Muy ki yor parti ak ki yor état. Boobu mi état wu Sénégal nit ñi xam nañ ko.
Foofu nag
Ki yor décret.
15 réew yu ñu composé, sélectionné ko, doog cee tëgg sart ndeyu réew mi. Waaye ki ko yor dina xalaat ay parti. Diomaye bu ko neexoon tey bisu tey bii, nit dootul des ak carte Pastef balaa minuit. Xaw ma ndax dégg nga ma am déet. Balaa minuit laa la wax.
Dégg naa la. Non, dégg naa li nga wax. Waaw.
Ku yoroon carte Pastef da nga koy dagg ni ko loo waxal loo bëgg ma def ko.
Dégg naa la, mais am naa ci weneen déggin.
Voilà, ñaar dégg yooyu laa ci bëgg.
Mais merci.
Parce que ci ñaari mbir la ko mën a amee.
Waaw.
C'est-à-dire buñ tollee fii nit naan Jomaay Sonko, oh, Sonko mooy arrière, teg lépp ci suuf di déglu Jomaay bu tisolee mu ne ko yaxamu ko la. Ba tey loolu du doy Jomaay de, xam nga lu koy gën a doy? Mu tegaat gatsa gatsa bi mu bëgg a ànd ak moom ci état, fekk si ko ci liggéey bi mu bëgg. Su boobaa nag xam nga lu muy tekki? Mooy ku tooñ justice teg la loxo duma la. Ku tooñ justice teg la loxo duma la. Ku tooñut justice ba ñu am ci yow soxla. Su boobaa penc mi day libre ba pare am kilifteef. Waaye xam nga li tax réew mi fi mu toll coow li bari ba mu jaxasoo ba boo demee bitim réew kenn ñi mu wutee dugg ci réew mi, mooy penc mi kilifteef gi nga xamul kan moo ko yore. Ndax benn waaye taxaw na damay effacer ñëpp, maa yor justice, ku ma ne nañ ko tëj dañ koy tëj. Te ki ko waroon wax na pat, kenn déggul mu ma sax lu mel noonu.
Billaay billaay billaay.
Kooku nag bu taxee na nañ libéré justice bi, xam nga lu mu wootee? Penc mi nañ ko ibbi, waaye na am benn baatu kilifteef. Kilifa baatam la am, boo ko xañee amatul dara.
Billaay Amul leneen, dëgg la de.
Exécutif.
Foofu la Jomaay toll. Moo tax ma ne ñoom Ousseynou lii ak ñeneen ñiy défendre Jomaay ñëpp, bu ñu ragal saagay boy yi de.
Non, buñ ko defee rek.
Parce que ñi ngi ci seen rôle, ñi ngi ci li ñu war a def. Ñun ñii mën na am bokkuñu ak Pastef gis-gis, waaye ñun sañu ñu lenn. Pastef jàkkaarloog président de la République, waxum du ma wax Jomaay de, président de la République, ñun ñu neutre ci, sañuñu ko, amuñu ci droit.
Wax nga dëgg de.
Ah, ñun amuñu benn droit kenn jàkkaarloog président bëgg a dindi mbalaanum suturaam.
Ah, ndax réew mi ngay xeexal di.
Voilà, pour parce que comprendre ñun suñu rôle lan la.
Bien sûr.
En gi ñu doon en, mere gi ñu doon mere. Ci lii lañ xamee dëgg-dëgg lan mooy suñu rôle, ne ñun ndekete suñu yoon ci politique. Waaye ñun réew mu ñoŋ moo ñu taxoon di wax.
Waaw.
Te xam nga réew mu ñoŋ fu muy jiitoo mooy boo gisee ñu jóg bëgg a becc wor may njiit la fa nekk, nga taxaw ne leen déet. Kii bu juumoon sax war leen ko waxee ci penc. Ngeen war a làqatu waxu ko ci suuf. Wala ngeen yóbbante ci moom ay bind. Lan moo tax pale ñu bàyyi fa benn ay nit yoo xam ne ki bureau yoo xam ne dañuy lettre boo indi ñu recevoir ko pour jotali ko président? Am na pale. Ay boo fay dugg doo sol kilo, doo sol dalu carax, doo sol kap.
Dëgg la.
Jiin sax dañ ko fa doon tere.
Jiin sax doo ko sol, da ngay sol yére nit.
Waaw.
Loolu dëgg la.
Xam naa Pastef ma jàngale laa leen ko ci niñ koy déposé, ndax ñoom ay sagar ay sagar rek la ñuy sol di tere.
Ay waa jëlee.
Ah, bari na ci ay sagar la ñuy sol di tere.
Ay jiin yooyu ah.
Waaw, ay tere jiin ak yooyu noonu.
Ah, mbaat léegi yëfu sanguinaire la.
Ñu ne pale bi kenn xamatul mu xew. En tout cas Fall, fi nga dugg am na solo. Moom laa bëgg a wax nii.
Waaw, maa ngi koy gis.
Te gis naa tamit, bala maa ñëw Assane Diouf laa bëgg a jeexalee. Conseil des ministres am na tey. Waaye dafa ñàkk xorom moo tax vraiment c'est pas xam man yoruma seen communication franchement.
Sa xarit la de.
Waaw, mais dafa xaw a ñàkkaale xorom. Donc waxuñu fa dara naan ay entre autres daal dañuy ay mbarakata daal moo fa ne. Waaw, ay mbarakata dañuy créer benn xawma lan ay conseil ak affaire yooyu pour xawma lan dialogue national sama yoon nekk si daal. Ay mbarakata c'est pas important hein, kii bi amul benn importance.
Président moo toog tey, ñëw na.
Moo toog, ñëw na kële.
Dégg nga mu dikkaat ci dialogue bi.
Waaw, dikkaat dikkaat moom la ubbee. Léegi kële, voilà, léegi kay moom sunu premier ministre bu ñaawul ba ma nga doon ñàngal di revenir ca conseil interministériel ba xaw ma lu mu def démb la ma wax ak démb la ma def démb la ma defe naa.
Mbarkate.
Bëgg démb. Dama doon wax ak xaw ma ministre yeeg nangam karang karang napp gi moom napp ministre yeeg ñoom seen suñu nekk si daal. Waaw, mais ñun lu ñu intéressé daal mooy incha allah Assane Diouf Mi nga xam ne 3 mars ba tey mi ngi prison.
suba.
3 mars sax tey ñaata la nag sax, ñaata weer ak
Avril, mai, juin, juillet, 4 mois.
4 mois.
Jaarewul.
4 mois. Ñu ne ko léegi suba Ku ci ko deful dara.
deful dara.
Donc suba incha allah ci lañ koy jugé.
Ñu ngi ci juillet ah.
Ñu ngi ci juillet.
Juillet jeex na sax daanaka 5 mois.
Waaw, ñu teg ko noonu comme ça. Donc suba incha allah Lañ koy jugé.
extraordinaire.
May fàttali ne Assane Diouf ñu ngi ko poursuivre pour diffusion de fausses nouvelles et offense à une autorité exerçant tout ou partie. Mooy usu daal, maanaam usu rek pour résumer daal.
Article bii de si man fii laa xam, fii laa nguur gi.
Ci moom Ci moom nguur gi surtout usu mais sunu frère daal Assane Diouf ngeen jàppee ko ngeen xamee ko noonu. Suba incha allah kon ci lay taxaw, waaye ragal naa ñu renvoyé ko ndax comme ñoom Moussa Diakhaté ñu nga fa jiit ñu leen.
Waaw, mën nañu.
Waaw, mais comme
dañuy def comme Bachir.
Waaw, mais
dañ koy àtte ba mu des lu dul verdict ñu renvoyé.
Waaw, mais au moins loolu laa bëgg a wax ndax xam lu gën a important mooy jàppale ko date. Donc ñu yaakaar ne li ñu defal Assane kon xëy na semaine prochaine suñu rakk Abdou Nguer tamit taxaw. Waaw, te bu ñu taxawalee Abdou Nguer xëy na tamit semaine ba ca topp ñu taxawal Badara. Ndax loolu yëpp nag man fi ñu jeexalee rek mooy fi ñu commencé. Bas daal nee na day libérer justice. Wax ja neex na waaye jëf bi dañuy xaar. Jëf bi nag mooy suñu otage politique yii. Ku ci demande liberté provisoire, justice oyofal loxo bàyyi la nga génn. Looluy dëgg. Ñun daal loo wax, loo fi wax ak loo fi def lu dul njàppaan mais di dugal yow ngay génneel. Ñun looloo ñu intéressé. Njàppaan dugal na ku mu bëgg a dugal, ñun ñu toog ci table ñoo des. Te ñun ñii sax dañuy gérer lu ñuy wax.
Waaw.
Waaw, ñun lu ñuy wax sax dañ koy gérer ndax dëgg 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 njàppaan ba tey désarmé gut. Njàppaan mais di jàppe daal bas nga dimbali ñu rek, ku mu jàpp nga génneel.
Rek.
Waaw, moom jàppe la mën, yow nag yaa war a génneel.
Jàpp gi sax day jeex.
Moom fi ñëw talagul tal du jàpp kenn. Ragal naa ne ah xëy na ñun ñu xaw a sëbe wala bu ñu noppi faa te ñoo noppi. Nañ noppaale waaye defe naa daal fii ni njàppaan ma tal na leneen lu lu jàppaate. Malheureusement nag ñi njëkk a jàll moom, ñi njëkk a kepp Ci bas lañu yaakaar.
Ñëpp lay jàpp ba tey, taxul mu pare, day jàpp ñëpp parce que doyulul quoi.
Kii du sa doyal, kii balaa doy dugal 18 millions Sénégalais yi bu yàgg dama naan këram si kër góor gi fa la ñu dugal ñun. Kon mbokk yi, régie, indi leen ma kii yi nu mu tuddati, sama mbaxane bi da rafet na, xam naa bu subaa sax te ma indiwaat ko. Sama mbaxane bi dëkk bi kat kenn xamatu nooy def. Foo laaj nooy laaj camouflé pour man maa ngi camouflé nii de.
Solo nga.
Kon xàmmee ngeen ma wala?
Solo nga ba toog de.
Man damay camouflé ni kon wala kon ba tey ñu ngi may xàmmee.
Yaa ngi may xam ba léegi.
Ah, man camouflage laa Comme barke ñu ngi may xàmmee ba tey.
nekk. Yaa ngi may xam ba léegi.
En attendant suba Public Matin incha Allah, Abdou Aziz feggoog Ndaak kii régie, wax leen Ndaak ne ko suba am na kii, xam na ngeen ko lijjantee nag fee.
Procès.
Diouf, procès, waaw, procès bi. Donc suba Public Matin que le jaraaf ndox laa seen ne ak Ndaak ah.
Waaw.
Actu public 16h.
Actu public, waaw.
Léegi 17h nag, ah, Alaaji Amat Seck ñëw.
La grande émission.
Ah, bii nag mooy émission moom bii moom. Bii émission.
Seetaan naa ko tey.
Waaw.
Ah, mais nag yéen a ngi koy dooleel parce que yéen a koy annoncé fii.
Ah, bii moom Ah, bii Bii moom ba pare sénégalais yi, c'est important, ñu ngi commencé di ko.
Di ko may doole. Ah, vraiment ouais. Nànk nànk, waaw.
Non, sénégalais moom.